Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu sëriñ Maam Cheikh mi nga xam ne moo jiite jotaay bii ci ndigalu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Khady Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom Yàlla na yàggal ak dundam. Liggéey bii nuy wax kër sëriñ Amdi Fall dafa tolloog mu toogoon jotaayub Cheikh Fall, waaye fu liggéey bi àgg rek njabootu Cheikh Fall gi ko fa yóbbu. Te it day gën a jëm kanam, waaye du deltu ginnaaw. Dañ see toll rek di ko tudd, waaye buñ doxee tuuti dinañ xam ne lépp Cheikh Ibra Fall la.
Dëggit.
Du kenn, Cheikh Ibra Fall képp la. Sëriñ Amdi Khady nee ko fii li fi ne moo ko moom. Tey jii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Moo nu yilif, moo nu moom, moo moom barab yi, moom taalibe yi.
Nangu nanu.
Li nuy ñaan Yàlla sunu borom mooy mu yàggal ak dundam, mottali ay yéene, sunu borom kattanal nu ba nu lu mu luy ak bëggam ñu dox si loolee ba mu amee ko nam ko bëggee. Digganteem ak sëriñ Amdi Fall xamuñu lépp, waaye am na loon si xam. Diir bii nga xam ne sëriñ bi doon na jëwriñ Cheikh Fall, ànd na ak moom àndeen woo xam ne àndeen wu ko gën a rafet amul. Jàppale na ko si sayir, taxaw na ko si baatin. Sa njëlbéen ga la digal mboolem koo xam ne kii da ngaa bokk Kawsara ne suba bu ngeen xëyee, bu ngeen ñaanalee sama sang bi Cheikh Modou Mountakha, na ngeen ci teg sama mag ju baax bi sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène.
Maa ko daa jottali.
Ndigal lu fi mas a ñëw, man mii wax ak yow, sëriñ bi dama may woo ne ma demal ma si sa baay sëñ Amdi Khady, na nga ko wax jottali ndigal lii, soog a jàll fooy jàll. Musuma jottali ndigal. Sëñ maam Cheikh a ngi nii toog. Ndigal mës sa ñëw fi man si sëriñ bi te njëkkewuma si sëriñ maam Cheikh Khady Faye.
Dëgg la de.
Wax ko ko mu wax ko sëriñ bi. Bu ma ko mënta jot, jot maam Lamp, mbaa ma jot sëriñ Assane mais mbaa keneen ku ma mën a jot. Waaye li ëpp bu ma jógee dinaa ko jot. Moom sëriñ maam Cheikh mat na ci seere sëkk. Loola nag doyloo gu ko sëriñ bi doyloo woon ak fa mu ko tegoon, ak it xaj na waajal gu mu ko doon waajal si lii nga xam ne du gan si moom.
Wallaay.
Du gan si moom de.
Dëgg la.
Liggéeyal maam Cheikh Fall, liggéeyal sëñ Touba, du gan si sëriñ Amdi Khady de.
Dëgg la, dëgg la, déet déet.
Kër Cheikh Fall gii, kër sëñ Touba gii, buñ fi doon làmb liggéeyu sëriñ Amdi Khady Fall, boo wet goo ko làmbee rek da nga ko daj.
Dëgg la de.
Wet goo xool it da nga ko gis.
Wallaay Fall, wallaay Fall.
Loolu nag pagg téef la bu Cheikh Fall faggu ko.
Wallaay Fall. Wallaay Fall.
Kenn mënu si dara.
Wallaay Fall.
Waaye ñëpp bég nañ si nag.
Alhamdulillah.
Kenn mës ta dégg sëriñ Amdi Khady mbaa njabootu kër Serif Assane Fall si lenn lu dul ndigali sëñ Touba, kenn mësu ko dégg.
Rek.
Wutuñu dara, soxlawuñ dara.
Dëgg la de.
Seenu njàmbaar sax day yéem nit ñi, ndax mos noo song lu nu man. Cheikh Fall daa wax ne def li nga man, ngóor a newu si.
Dëgg la.
Ngóor a mi ngi si def la nga mënut.
Dëgg la.
Waxtu ma sa jot ndigal rek, ñu ne lii fan la sëriñ bi jaar ba def ko. Waaye bu doxee tuuti rek ñu xam ni sëriñ bi mën na ko. Loolu mooy doxinu kër maam Assane. Loolu mooy doxinu sëriñ Amdi Khady Fall. Waaye loolu mooy doxinu njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Moo ne toog nañ lu yàgg de. Ñu bari tey jii bu ñu leen wanoon jëmmi sëñ Amdi Khady si am nataal sax duñ ko xàmmi.
Dëgg la de.
Am na ñu bari ñoo xam ne day gisuñu ko de, xamuñu, gisuñu ko de, teguñu ko bët de.
Waaw. Déedéet.
Waaye ndax tee na liggéey bee dox?
Déedéet.
Teewul liggéey bi dox de.
Dëgg la de Fall.
Kon sëriñ maam Cheikh, sëriñ bi na xam ne njabootu sëñ Modou Mbend gii dégluwuñ lu dul moom, xoolul lu dul moom. Mooy Cheikh Ibrahima Fall. Li fi ne moo ko moom. Alalama lu ko ci soob na ko def, dégluwuñ kenn. Xanaa mun ñaanal nu sunu borom dimbali nu ba lii ak bëggam la mu séentu si nun nu àgg si man koo jëf na nga xam ne noonu la ko bëgg. Njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp nag mën nañoo tàbbi si kàddu yi. Njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp, bu ma nee mën naa leen a waxal, mën naa wax si seen kàddu, Sëriñ bi daa wax ni Cheikh Fall kenn rekk la woon.
Dëggit.
Sun borom barkeel ab liggéeyam, barkeel ak dundam. Ba tey foo làmb daj fa njabootuk Cheikh Ibra. Waaye la doon ak bëggam day mooy lam waxoon sëñ Tuubaa ni ko féeteel ak Yàlla, yow mi ko xam, ma féete ak yow man mi la xam.
Dëggit.
Lii sunu ndam mooy luy bëgguk sëñ Tuubaa bu agsee kër Cheikh Fall loolee faju. Loolu la sëñ Amdi Fall daa wax. Lu sëñ Muntaxa bëgg, Cheikh Fall dana ko def. Loolee nag xam nañ ni kanam la jëm. Amuñu yàq, amuñu nattable si ne day gën a dox. Bu nu doxee tuuti dinañ xam ne liggéeyub sëriñ Amdi Xadi dana yéemaat wala dana fawxa wala dana muur liggéey bu fi mas a jaar. Yoon wee baaxoo noonu di doxe noonu.
Dëggit Fall.
Kon yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla bu ko dara dal. Barkeb Cheikh Rafal, barke sëñ Modou Mbène. Lii ak bëggam yàlla na ko suñ borom def. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Am déet, ndax ndigal lu fi mas a ñëw su àggee fi moom mu sant leen ne leen dem leen ànd ak sëriñ bi ba ndigal loolee àgg. Ba ndigalul jumaa ji si mujj bëkk dem bi nuy bale stade bii moo si mujj ndigal loola sëriñ bi noo ko ànd.
Waaw waaw.
Lu ko jiitoon liggéeyub jumaa ji keroog yéen a fi ñëw indi liggéeyub sëriñ Amdi Xadi Fall, jox ko teg ko ci loxol sëriñ Amdi Fall, jébbalaguñ ko sëñ Muntaxa. Kon te ba fi ndigal li ñëwee dane ma na nga dem sëñ Amdi Xadi waxal ma ko, demal ma sëñ Amdi Roqaya limal ma ba mu àgg. Kon liggéey boobu ñoom naka jëkk dañ koo ànd, te loolu mooy wéy, dañ koy ànd rek Fall. Yàlla na yàgg lool. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon amiin amiin. Amiin amiin yaa rabbal alamin.
Kawsara Fall info, Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall info, seen wéttal bi wóor te leer.